Kat yey tiitaru kaanu dañoo mas a nekk ixwaana shayaatini, di mbokki seytaane, ci yoon wi seytaane jaar rek lañ jaar. Wa kaana dafa mas a nekk itam a seytaanu seytaane kafuuran di weddi haa koon li rabbihi ñeel boromam moom waay jooju. Kon bu ko toppee rek weddi na borom. Képp ku topp ku weddi Yàlla, weddi nga Yàlla. Wa imma benn tu'ridanna, ngay gaaral anhum walis leen ibtigaa rahmatin ngir sàkku yërmande min rabbika gu jóge seen borom, tarjuha ngoo xam ne mu yërmande goo xam ne da nga koy yaakaar. Fa qul na nga wax lahum ñeel leen xawlan wax maysuuran, wax ju jàppande jàppandi. Wala tajal bul def mukk yadaka sa loxo maxlulatan muy luy tënk ala ila unuqika ci sa baat bi ba doo mën a jox kenn dara. Wala tabsutha waaye bu ko tàllal itam di ko basar de noonu kulla tabsiri kullal basti bépp tàllal fa taquuda ba nga dem sax ba toog ma luuman di ko ñu yedde maxsuuran di ko ñu dog ci lépp loo amoon dootoo am dara. Inna rabbaka sa borom yabsutu dana tàllal ar risqa wërsëg yaatal ko liman yashaaw waaye ku ko neex la koy jox. Wa yaqdiru te itam dana xatal wërsëg woowu ci ko ko neex. Innahu moom Yàlla kaana dafa mas a nekk te du deñ mukk nag xabiran di xamaakoon, basiran di gisaakoon, koo xam ne mu ngi xam li ne. Xabiir mooy kuy xam li feeñ ak li nëbbu yépp. Basir mooy kuy gis ci basira nga xam ne dara dootu ko ëmp. Moom mu koy def loolu yëpp bi ibaadihi ci jaamam yi. Yàlla ngi noonu. Ba nag mu nga way juri daal fexeel ba moom tàllal seen loxo mu jëm ci ñoom, te loo def rek xeebal, loo leen jox xeebal, loo leen defal xeebal, noo mel seen kanam bu baaxee xeebal, nepp nu noo mel seen kanam su fekkee waroon nag baax lu mu tuuti tuuti naw ko ba bu ko defati mukk te nanga ca tiit. Loolu képp koo xam ne jaar nga ca rek wàcc nga yoonu seytaane, waaye koo xam ne jaaroo ca yoonu ngay jaar yoonu seytaane rek la. Seytaane weddi Yàlla ko tax a jóg ak weddi loo ko nit ñi. Bon nag saay boo gaarloo ci seen kanam rek ngir sàkku yërmande Yàlla ji nga xam ne yaa ngi ko yaakaar ci ñoom, di ko yaakaar ci Yàlla, na ngay wax ak ñoom wax ju dal, wax ju teey, wax ju ànd ak yar. Bul fexe mukk ba tënk say loxo ba bañ leen a jox, wala nga bañ jox miskin yi, wala nga bañ jox ibnu sabili, ñoo ko way jur ñoom ñëpp a yem del joxe. Joxe gi itam na nekk joxe gu yem. Bul tàllal sa loxo di ko sëllëxe, di yàq, di joxe ba mu jeex tàkk nga toog, surtout nga joxe ko ci loo xam ne amul benn njëriñ. Sa borom moom mooy tàllal wërsëg di ko jox ku ko neex, di ko yaatal ci ku ko neex, moo koy tënk ci ku ko neex itam. Yàlla daal lépp lu ñu def rek mu ngi jënoog moom ci biir ak ci biti, xam na ko. Wala taqtulu, bàyyi na la li mu ngi dugaat ci ñi nga xam ne dañoo rey seen doom. Wala taqtulu, ba leen rey awlaadakum seen doom ngir nay rek, nay tax ngeen rey seen doom. Xasiyata imlaaqin, ndeg ragal dépense. Ndax nu ñun narzuquhum, ñoo leen di dundal ñoom doom ya bañ juddoogut sax, préparé nañ seen dund. Wéyeekum ak yéen ñi fi nekk, wërsëg ci Yàlla rek lay jógee. Kon bu mu tax nga gas sa doom di suul ak di ko rey. Inna qatlahum rey leen kaana dafa mas a nekk xita an di ñaaw téef di bàkkaar kebiran bu mag a mag a mag. Wala taqrabu leen waaye bu leen jege azina njaalo, moo gën a bon ci lépp loo xam ne yéen a ngi koy indi. Innahu moom kaana dafa mas a nekk faahishatan di ñaaw téef bu bon a bon, wa saate moo gën a bon sëbbilan yoon. Boo kenn jege, bu ko kenn def. Moo tax nag képp koo xam ne tuumaal nga ko nit te gisoo ko rek, ndax xeex a tax, ndax yàq borom a tax, ndax yàqal koo tax, balaa àddina tukki nit ñëpp dañ gis ne torox nga. Da nga gis nit ñi ñëpp dañ gis ne Yàlla toroxal na la. Ba pare nag boo ci dekkee te tuuboo ca da nga dem safara. Mooy li gën a bon, moo tax kenn waru koo mukk di jëmale ci nit. Looloo tax shariatul islam ne saay boo ko tuumalee nit, yow mi ko tuumaal, yow moom doo mucc mukk, ndax dañ la war a taxaw ci pencum dóor la 80 yar. Buñ ko dóor rek buñ paree nga dee. Te boo ci dee itam da nga des ak Yàlla. Loolu mooy bak li desoon sa digganteeg tuumaal gi nga defoon. Xamuñ sax danga ci muccam dee pour dem aljanna. Waa ji ko def nag, ki ñu wax ne moo ko def, ni ñuy def ba mu leer ne war nañ koo dóor wala war nañ koo rey, Kenn mënu ko def ci kaw suuf. Moo tax Yàlla dafa suturaal nit. Bu ko suturaalee nag, yow boo demoon ba teg ko bët sax war a ko wax sakka nag boo xamee ne yow da nga koy jot rek. Bu ko defee nga jot ko rek wéyale ko wax. Làmmeñ dafa nooy, wax dafa neex, wax nañ ko démb ci des bi part barki démb. Bu ko defee nga topp rek wax ja mun nooy ngay wax rek, parce que ki ngay waxee newu fi. Boo dajee ku mel ni yow ngeen ràbb ci wax di dem rek, fekk yéen a ngi dugal seen bopp safara. Ndax kiñ ko tuumaal dañ ne na ko ñeenti nit ñoo xam ne ñeenti seede la ñuy doon, fekk fa waajaak ndaw sa ñoom ñaar ñu ngi koy def. Kenn ku ne jógee ci gox du bokk ak moromam, duñ xamante sax. Ku ne ñëw ba agsi gis ko, dem keneen ñëw gis ko, dem keneen ñëw gis ko, dem keneen ñëw gis ko, ñu daje ci penc ma. Kenn ku nekk nag waat waat ci li ko Yàlla, ngëm Yàlla gi mu am yépp na dëgg la. Bu ko defee yii mooy daje, loolu kenn mënu koo gis. Kon Yàlla wax na ne buñ ko tuumaal kenn, ndax bëggul mukk kenn dugg ci loolu. Bu ko defee yow mi ko tuumaal nag, dañ la ne na ngay indi ñeenti seede, soo ko manul nga gëñ ñeenteeli ngëñ ga, juróomeel bi nga ne Yàlla na ma Yàlla alak su fekkee du dëgg. Maanaam ñaar ñi ko def tuumaalante ko, kene dafa tuumaal jëkkëram di daw si, na wax loolu. Bu fekkee jëkkër ji mu tuumaal ndaw si, kenn amul yëpp len li ko seedee, na gëñ ñeenti ngëñ, benn bu ci ne mën na yóbbu nit safara bu dul dëgg. Ba ca des mu ne bu dul dëgg Yàlla ma Yàlla alak, boole ma ci ñu alak, parce que fenkat yi mooy ñu alak. Bu fekkente ne nag ki ko tuumaal rek la, moom du jabaram du jëkkëram, kooku moom dañ nañ ko dóor 80 yar, ndax moom du am seede mukk. Man nag mu ngo moo gën a bon ci lu ñuy def, waaye tuumaal ko nit moo gën a doon xaru ci lépp lu ñuy def sax. Képp ku ko tuumaal nit nag, te itam la nga wax du dëgg, balaa àddinay tukki nit ñi dañ la gis nga torox ba ñëpp dañ la yërëm. Moo tax lu bon a ngoog, wax ko mooy li gën a bon. Képp koo xam ne mu ngi koy def, seetal yii da nga ko gis ci moom, wërsëgam dana néew lool. Képp koo xam ne mu ngi dëkkee njaalo, ku néew wërsëg lay doon, Yàlla du ko yaatal wërsëg mukk. Da nga gis tam boo xoolee kanamam waxtu nekk mu ngi ñëkk ñagas, doo ko gis mukk ba gis ci melokaanu jullit mukk ci àddina, doo ko gis ba sa xel dag Yàlla mukk. Ba pare itam balaa dee Yàlla na ko booleeg feebar boo xam ne du tàggoog moom ci àddina ba keroog àllaaxira di toog, ba keroog àllaaxira nag mu dajeeg mbugal meram Yàlla ak mbugalam Yàlla, dugg ak moom safara. Loolu mooy koo xam ne dugg na ci njaaloo bàyyi ko ba dee jot. Wala taqtulu, bu leen rey mukk a nafsa bakkan, lati bakkan ba nga xam ne xarama laahu, Yàlla xaraamal na ci moom rey ga, illaa lu muy bil xaqi, xanaa ñu rey ko ci dëgg rek, ni ki mu rey nit te moo ko tey. Kooku moom dañ koy taxawal ci buntu jàkka ja, ñépp ñoo fekkee ko, ñu woo reykat bi jox ko jaase mu cor baat ba mu daanu, ñu lëmës ko sul. Kooku moom Yàlla wax na dañ ko rey. Mbaa boog mu tubbi génn ci lislaam, dañ ko war a rey. Yi tax daal ñu rey ci lislaam mooy lu dagan ñu war koo rey, ci la ñu war a rey nit, waaye ba du loolu kenn war koo rey. Yàlla dafa xaraamal ku rey bakkan. Wa man qutila, ku rey, kuy rey nañ ko nag mazluman, te dañ ko tooñ rek, faqad jaal naa, xam leen ne def na sultaanan, kattan ak doole, li walihi, pour ay ña ko war a doon, way juróom ya ak mbokkam ya daal. Fala yusrif, ñoom itam nag bu ñuy rey, bu ñuy fay, nañ fexe buñ ñaawal rey ga, bu ñaawal fil qatli, ci rey gi. Innahu, li am dëgg mooy, kaana, dafa mas a nekk, mansuuran, di kuñ dimbale moom moomu. Wala taqrabu, te it bu leen jege, maalal yetimi, alalu jirim, illa bi lati, lu mooy ca melo wa nga xam ne hiya moom axsanu, moo gën a rafet, xataa yabluga, lu may mu jot, ashuddahu, dooleem ba mat góor ba la jigéen. Wa awfu, te ngeen matal, bil ahdi, ca kóolëre ngi nit delante. Inna al ahda, dëgg kóolëre yi, kaana, dafa mas a nekk, masuulan, di lu ñuy laaj, te dañ ko laaj ba pencam Yàlla. Wa awfu, na ngeen matal itam, alkayla, natt yi, ida kultum, bu ngeen di natt. Wa zinu, te na ngeen di peese it même, bil qustaasi al mustaqimi, ci balance yoo xam ne yu jub la. Dalika, loolu ñu leen wax, xayrun, moo gën, wa axsanu, te it moo gën a rafet, tawilan, ci tàllal ak firi, moo gën a rafet ci delluwaay. Wala taqfu, bul taxaw mukk, maa laysa laka, lu ñaalu la, bihi, ca moom mu ilman, benn xam-xam. Lépp loo xamut dara bu ca dugg, bu ca wax. Inna sam'a, ndax nopp bi dégg, wal basara, ak bët bi gis, wal fuaada, ak xol bi jàpp, Kullun bu mu mën a doon ulaayika ñooñu gaay kaana dafa mas a nekk masuulan di ku ñuy laaj anhu ca loolu mu dégg mbaalam gis mbaalam fas ci xolam. Wala tamshi bul dox fil ardi ci suuf si marahan di rëy rëylu di ngande ngandelu noonu. Innaka yow lan taxriqa mënoo fexe ba xotti al arda suuf sa ak noo mën a toll, walan tabluqa te itam doo jot tuulan ci guddaay aljibaala montagne yi. Kullu dalika loolu yépp ñu wax kaana dafa nekk sayyi'atan di lu ñaaw inda rabbika fa sa borom makruhan di luñ sib. Dalika loolu nag mimma awhaa bokk na ci li nga xam ne wax nañ ko ilaykum jëm ci yow rabbuka sa borom minal hikmati ci xam-xamu hikma, waaw, boo xam ne day fecce ku leer naññe. Wala tajal bul def maa laay ànd ak Yàlla ilaahan aaxar ak yeneen Yàlla, yeneen Yàlla bu ko def loolu bokkaale la, ku ko def dugg safara. Fa tulqaa bu ko defee dañ la sànni fi jahannama ci jahannama maluuman nga de kuñ yedd ci biir madhuuran di ko xam ne dañ leen fa nuural. Afa asfaakum moo ndax dana tànn leen rabbukum seen borom bil baniina ci ay doomi jigéen, tànnal leen doomi jigéen wattaxasa mu jël minal malaayika ci malaaka yi inaasan ay doom, loolu Yàlla du ko def mukk. Innakum yéen la taquluuna yéen a ngi wax xawlan wax aziman ju màgg. Yàlla ngoog yi muy wax fii yépp ñu ko leeralee moo di bu leen rey mukk bakkan bu deful dara. Bakkan boobu ku ko rey ku ne dañ la taxawal ci pénc mi rey la. Yow rey gi nga ko rey tooñ la, rey gi ñu la rey moom la Yàlla atte, loolu mooy dëgg. Moo tax mu ne illa bil xaq, lu muy ci dëgg. Ku rey nit rek moom dañ lay rey, moom reyam nga tooñal la, gii rey nag dëgg la, atte la bu Yàlla tegal. Koo xam ne dañ la rey te dañ la tooñ, Buur Yàlla mu ne ñii nekk ci sa ginnaaw di say bokk, jox nañ leen sultaan, mooy nguur ak capacité buñ mën a fayoo. Nañ fayu. Képp ku ñu rey sa doom rek ci shariatul islam da nga war a fay. Moo tax ku rey ni ñu rey la. Waaye nag bu ñuy fay itam ñoom it nañ fexe ba buñ jéggi dayo. Nañ reyee seen mbokk rek nañ ko reyee noonu, buñ mënta bale. Jàng nañ hadis bi ñu jàng barki démb, yonent bi bañ reyee Hamsatu, toj xol ba génne ko, yéey ko, buusu ko ko. Daf ne dinaa rey 70 mushrik ci ñoom, rey gu gën a ñaaw yi. Yàlla na ko déedéet, mandul rek, booy rey, reyal ni ñu reyee sa mbokk rek, waaye bu ko romb. Moom lay baamuwaat file. Bul ñaawal mukk booy rey. Innahu moom daal, moom Yàlla dafa masa dimbale képp ku ñu rey, dana la dimbale ba ñu régler sa ginnaaw. Ki la rey ñu rey ko. Bon nag booy rey itam fexeel ba bul ñaawal rek. Bu leen jege itam alalu jirim lu mooy ci anam nga gën a rafet. Mooy anam nga gën a rafet ci alalu jirim mooy lan? Jirim ji way juram deena baayam, yaay nijaayam nga jël ko. Loolu moo daan am ci aadaay nit, surtout ca Saalum. Bu ko defee yor ko, fekk na la njaboot, sa doole tolluwul noonu, man nga jël ci alal jooja di ko wallax ndeku, maanaam di ca def commerce, di jënd jënd ak a jaay. Boo jëndee ba am bénéfice, bénéfice booba nga def ca dépense, capital am nga teg ko fa. Bu ko defee bu lekk jotee nga woo ko lekk ak moom. Mu ne ba keroog muy màgg, mu màggee nga jël alalam jox ko. Su fekkee loolu amoo ko, man nga jël ci alal ji tuuti looy soppandeku, moom muy ca dund. Bu demee ba màgg ba jot mbiram na nga jox ko la des ci alalam yépp. Waaye boo ko lekkee daal ci sa bànneexu bakkan, safara la la jëmee. Bu ko defee ngeen matal nag kóllëre yi ngeen xam ne yéen a ko jaayantoon ak Yàlla. Ndax kóllëre lu ñuy laaj la ca kanam Yàlla. Keroog képp ku mën a doon da nga taxaw, la nga jaayantoo Yàlla, Yàlla dana la ko wan, dana la ko laaj. Su fekkee matal nga ko, ah, alhamdulillah, nga mucc. Bu fekkee mataloo ko rek, bokk ci ña ko matal toon. Moo tax mu ne wa awfu, na ngeen matal itam alkayla, natt gi. Yàlla ngay wax ci lu ne ba ca luuma ye sax, ca marché ya, nattkat ya pot ya di natt la ñu natt. Dugub la, gerte la, bese la, bësi la, bele la, ñeb, lu mën a doon rek, ñi ko natt, natt leen ba mu fees. Bu leen yàq pot bi ngeen koy nattee itam. Da ngi gis ca biir luuma ya koo xam ne jàngul dara, xamul dara, laajut diineem dara itam, te doomu jullit la. Mu jël pot ba rukk ko ba mu dem ci ginnaaw. Nga xam ne boo ko nattoon pot bi muy kilo, tey boo ko nattaat, bu ko defee noonu, boo ko nattee muy kilo ak genn wàll libre. Bu ko defee noonu lay sàccee moom. Bu nattee, bu waroon natt kilo, dina am kilo genn wàll libre. Kooku borom safara la jëm. Yàlla mu ne matal leen kaylu bi. Bu demee ba nga xam ne bii itam mu ngi lay bëgg a Jaay pour que da koy rukkee ci ginnaaw ba pot bi génn, nga xam ne bu ko nattee rek kilo bi manque genn wàll libre. Yàlla waxul loolu, daf ne ñu ngi ko matal booy jënd ak booy jaay yëpp. Wa iza kiltum, bu ngeen demee ba nga xam ne daal yéen a ngi natt, na ngeen matal natt bi. Nattukaay bi na ngeen ko natt matal ba mat sëkk. Bu ngeen peese itam na ngeen ko def noonu. Balance bi bu leen ko jengal. Léeg-léeg nga ku jël balance ruyal ba tax def ko ci biir balance bi, ci biir poids bi. Bu ko defee bu jëlee poids bi teg rek, comme moom daf lay jaay, su sottee rek dana jënd, bu sottee rek dana sotti ba am lu mat kilo ak genn wàll libre mu soog a dem, te yow doo ci xam dara. Kooku nambala la. Bu ko defee poids dafa am bettax yu nekk ci biir yoo xam ne mooy diisal poids bi. Yooyu itam bu dee moom la, léegi ngi koo xam ne koy fukk teg ko doo ko xam, su la peesee la rek boo demee manqué dara. Ñaar ñooñu kum ci mën a doon mu ngi ubbil boppam yoon bu ko jëmee safara. Matal leen natt yi bu ngeen di natt. Luumakat yi ak ñu nekk ci marché yépp waroon nañ bés bu ne ñu leen di jàngal aaya bi le. Peseur coopérative yi ko doon def yépp mujj nañ alaku. Képp ku ma ci xamoon nga di ko def, bala ngay dee nit ñëpp yërëm nañ la. Na ci ko dee fii Ndakaaru xamoon naa ko, balaa dee dem na ba yaram yëpp dog, dafi ay góom ba nga xam ne jabaram képp moo mën a dëkk ak moom, te yàgg na ci lool soog a dee. Alal yi nit ñooñu ku koy nàmbara ku ne jàppal ne bala ngay faatu da nga gis loolu rek incha allah. Na ngeen di rafetal jëflante yi, loolu moo gën foofu. Bul taxaw itam ci loo xam ne amoo ca xam-xam di ca lay. Léeg-léeg ngi soo xam ne waa ji dafay dem ci yoon rek, mu ñëw rek parce que ki muy xulool ak ki mu joteel neexu ko, noonam la moo ko noonoo, mu daal di taxaw nekk avocat. Avocat yii moo tax war nañu bàyyi xel seen bopp. Jotee boo xam ne fekke woo ko, lañ waxante déggoo ko, lañ defante gisoo ko, waa ji ñëw rek jël xaalisam fay la, ñu ne yow yaa jàng droit, ñu dem nga taxaw ci kanam juge bi di wax di lay di lay ba ki tooñoon mujj am dëgg, ki ñu tooñoon ñu boole kook tooñ yëpp dugal ci kaso ga. Kii ko dugal ci kaso ga ëllëg danañ jël ko dugal ko aljana, moom ñu dugal ko safara, muy kaso gu dul génn ci mukk. Loolu nag képp ko seede ku ne da nga ànd ak borom dugg ci safara. Ba nag bul wax loo xamul, ndax nopp bi ngay déggee, bët bi ngay gisee, xol bi nga fase yépp dañ leen laaj ëllëg lañ defoon. Ñooñ ñëpp dañ leen laaj. Bul masa dox ci kaw suuf si de tiim nit ñi mel ni yaay buur bi. Bu ko def mënoo fi rëy mbaa nga rëy mbir ba xotti suuf si, mënoo fi gudd mbir itam ba tiim montagne yi. Ñoom ñëpp loolu yëpp daal mbir la mu ñaaw moo xam ne ñaaw na torop ci sa borom, Yàlla sib na ko lool. Bokk na ci li nga xam ne waxi nañ la ko ci xam-xam di la ko xamal. Bul def mukk jenn Yàlla muy ànd ak Yàlla ji di ut jeneen Yàlla, te loolu kenn mënu ci mucc daanaka. Ngi jullit boo xam ne fokk ci ginnaaw këram dugal na fa loo xam ne lii rek su demee ba jaaxle ca lay dem, bu amee jàmm nag nekk ci nit ñi, Yàlla moom toujours da koy fàtte. Boo ko defee rek loolu dana dugal jaanama, te boo ci duggee ñépp dañ la danga torox keroog, ndax ñi la xamutoon te xamuñ ne ci lii nga nekkoon dañ la gis ci safara. Bu ko defee nag ñu la ŋàññi ci biir safara. Am na ñoo xam ne dañ ne Yàlla moom doomi jigéen yi, doom jug jur di góor rek ñoom ñoo ko moom, buy jigéen Yàlla ko moom, parce que jigéen jarul la jur. Ñoom noonu lañ xeebe woon jigéen. Moo tax buur Yàlla ne asfa asfeekum, ndax daf leen di tànnal rabbukum seen borom bil banina ci ay doomi jigéen, wattaxasa te moom muy jël minal malaayika ci malaaka yi inaasan ay doomi jigéen. Yéen da ngeen wax ne Yàlla dafa tànnal doom yu góor, yéen góor rek ngeen di jur, bu dee jigéen moom Yàllaa ko jur, ca malaaka yi la ko tànne. Innakum yéen la taquluuna, yéen a ngi wax xawlan wax asiman ju màgg a màgg ci Yàlla. Yàlla jur na rek ay la, rawatina nag nga li nga xeeb ba nag xeeb nga ko nga ne moom la jur. Ñaari benn du ci dëgg. Yàlla jurul, bu doon jur jigéen baax na, góor baax na, lu ko ci neex mu jur, waaye boo ne Yàlla jur na rek da nga dem safara. Wa laqad sarrafna, dëgg-dëgg leeral nañ fil qur'aani ci alquran jële, fi hada alqur'aani ci alquran jële, lépp lu ñu war a leeral, li yadakkaru ngir gaa yi mën a bàyyi xel di xalaat ba fàttali ko. Wa maa yasiduhum, waaye du leen dolli leeral googu ñu leeral illa nufuran, lu muy daw dëgg rek ba ci ko fi jëm ci ay caaxaan. Xul waxal ne law kaana, gis nga bu nekkoon maahu ànd ak Yàlla aliyaatun jeneen Yàlla, kama taquluun ni ngeen koy waxee yéen xeefar yi léegi, Idan kon labtaxawi dana jéem a ut yoon wu mu jaar ila dil arsi bàgg ci Yàlla, sàkkal ko pexe pour dese nguur ga. Moo tax sabilan yoon subhanahu tudd naa sellam wa taala te kowe na amma yaquluna ci li xéefar si di wax uluwan ak kowe goo xam ne kabiran gu màgg màgg la. Na Yàlla kowe sax xel mën ko daj. Tusabbihu dana sàbbaal lahu ñeel Yàlla. Ñaan lu koy sàbbaal? Asamawaatu sab'u, juróom-ñaari asamaaw yépp ñu ngi sàbbal Yàlla. Wala ardu suuf yépp ñu ngi sàbbal Yàlla. Wa man fiihinna ak li nekk ci ñoom yépp. Nit képp moo ci mën a toog lànk lu sàbbal Yàlla, waaye amul dara lu Yàlla bind lu muy mu ngi sàbbal Yàlla. Loolu dañ ko jàng. Lépp lépp ngi sàbbal Yàlla. Wa in min shay'in amul dara daal lu am illa lu muy yusabbihu mu ngi sàbbal Yàlla bi hamdihi ci cantam ga, di ko sant, di wax alhamdulillahi, subhanallahi, la hawla wala quwwata illa billahi, di tudd tuddam yi rafet yi, di julli, di ko sàbbal ci sujjóot ya ak ci rukon yépp, di ko ñaan. Walakin waaye la tafqahuuna xamu leen tasbihahum nu ñu sàbbale Yàlla. Loolu mooy li Yàlla, loolu mooy li am. Lépp lu Yàlla amal rek mu ngay sàbbal Yàlla, xamu leen nu ñuy sàbbale nag. Doomu aadama ñooy doomi aadama yi. Bu ñu ne doomu aadama rek mooy ñu aadama jur. Ñoom mënu ñuy dégg làkku mbir yi yépp. Bant dafa am nu muy làkkee, weñ dafa am nu muy làkkee. Lépp lu Yàlla bind rek am na aw làkk moo xam ne moom la yoo xam. Yàlla tabaraka wa taala wax na ne amul dara dara lu mu bind, te yooyu ñu wax yépp ci dara la bokk. Lu muy dafay sàbbaal Yàlla, dégg nga, loolu mu ngi koy sàbbaal ak ci turam yu kowe ya. Moo di ne Yàlla tabaraka wa taala dafay feeñu tur yi, di feeñu jëmm yi, di feeñu melo yi. Jëmm ji dafa am melo, am ay tur. Tur yooyu nag ca Yàlla di feeñu, di feeñ ci jëmm, di feeñ ci melo. Moo tax nag doo fekk benn atome. Atome mooy ñarment, wala atome mooy lu woyof loolu nekk ci diggante jaww ak suuf, ba nga xam ne pepp yooyu ba ci pepp yi ko mat ak yu rëy ak yu ndaw yépp, doo ci fekk dal benn lu muy mu ngi taxaw ci aw tur, ci tur Yàlla yi. Lépp loo gis ak ci tur Yàlla taxaw, nga xam ko nga bañ koy xam. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, indi lañ ko ci Kanzul Umaal, mu ngi tolloog hadisu 35 409e hadis ba. Boo demee ci Kanzul Umaal boo ko liiree da nga ko ca fekk. Mu ne wala mu ñëw ci Jawaahirul Maani, ca xaaj bu njëkk ba 138e, loolu da nga ko fekk Jawaahirul Maani. Mu ne benn ñaari zarra du ñu taxaw mukk, ñaari atome, ñaari pepp du ñu taxaw mukk, wala ñaari jëmm ci benn tur, loolu du am. Ñoom ñoom ñu bokk benn tur bi, kii day am turam, kii am turam. Waxuma turu zaahir yi ñu leen di utal, waaye nañ tudd ca Yàlla, ca kaw ak Yàlla ga. Kenn ku ne turu boppam la fi am, lu mu tuuti tuuti ak lu mu rëy rëy nag. Looloo tax nag zarra boo gis rek ci bindeef yi am na turu boppam mum jagoo moom kenn, ca lay sàbbale Yàlla. Bu ko defee nag, bu fekkee yow bokkook moom bindere, bokkook moom aj mu na muy sàbbale Yàlla doo ko xam, parce que déggoo làkk wa. Man nga fi dégg ak ab pël fii rek muy wax di sant Yàlla, muy làkk déggoo pël, doo ko xam. Séeréer naka noonu, mën nga nekk ak joolaa noonu, tubaab mën na fi nekk di sant Yàlla, doo ko xam. Loolu ñu Yàlla defee làmmiñ yooyu nag, lépp lu mu bind rek defal na ko làkk boppam boo xam ne bu koy làkk keneen du ko xam. Boo fi sànnoon weñ léegi ci karo bi, su dalee karang-rang jooju muy def sabbal la ci Yàlla. Boo sànnoon bant, ñoom ñaar duñ bokk lu ñuy def. Boo jëloon dàll wel sànni ko, ñoom ñett ñooñu duñ bokk lu ñuy waxee. Kenn ku ne baata ba muy génnee du bokk ba ca des. Boo sànnee xeer itam noonu la. Moo tax loolu ci ngay xamee ne lépp lu Yàlla bind wutal na ko waxinu boppam ak kàddu boppam ak turu boppam ca azal. Bu ñëwee ba fii nag, ñun lu ñu neex ñu tuddee ko. Moo tax tur yi day dem ba yàgg mu toxalu, soppeeku doon leneen. Léegi-léeg nit ki génn juddu tudd gone, dem ba yàgg mu tudd waxambaane, dem ba yàgg mu tudd borom kër, wala dem ba yàgg mu tudd sëriñ mbaa ustaas wala taalibe wala leneen. Yooyu ay tur la yu ñu tur yooyu dañ dem di soppeeku. Waaye tur wi nga xam ne moom la ko Yàlla tuddee ci azal, Yàlla rek moo ko xam. Jëf jë itam moom rek moo koy jëf, keneen du ko mën a jëf.
Kàddu ga muy génnee moom kenn rek moo koy man, kenn du ko man. Kàddu googu moom ci lay sàbbale Yàlla. Loolu tax Yàlla ne amul dara loo gis rek lu muy mu ngi sàbbal Yàlla. Qabada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qabdatan min alxasa fa sabahat fi yadayhi sallallahu alayhi wa sallam wa wadaaha fi l ardi fa sakatat, fa axadaha wa jaalaha ala kaffi wa fi kaffi Abi Bakrin fa sabahat, wa wadaaha fi kaffi Omar fa sabahat, wa fi kaffi Osman fa sabahat. Yaqulu al ulamaau inna Allaha xalaqa fiha arwaxan xatta sabbahat ila axiri al hadis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xëy rek dëpp loxoom ci suuf si rek tibb ab tibb ci suuf, pepp suuf ca nekk yépp di sàbbal Yàlla. Mu teg ko ci suuf ñu noppi, ma ko delloo leen ci seen nature ba. Mu dellu ko tibbaat, mu sabbal, mu teg ko ci loxo Seydina Abu Bakrin Siddiq, mu sabbal Yàlla. Mu jël ko teg ko ci loxo Seydina Omar, ñuy sabbal Yàlla. Mu jël teg ci loxo Seydina Ousmane, ñu sabbal Yàlla. Mu tegal ko ci loxo Seydina Ali, ñu tab muy sabbal Yàlla. Boroom xam-xam yi nag ne Yàlla bind nay arwaax yoo xam ne dañuy sabbal Yàlla daa iman, ba foo leen teg rek ñu sabbal Yàlla. Amul dara lu sabbal lu dul mu ngi sabbal Yàlla rek. Kon nit ñi war nañu sabbal Yàlla. Wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdihi. Loo gis rek mu ngi ci sabbal Yàlla. Mbir yi yëpp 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 seen ak tasbih mu ngi làkk ci seen làkk. Boo déggul làkk ko kon doo ko xam. Mooy ni nga ko waxee léegi, lépp lu mën a doon lu nekk rek am na làmmeñu xaal, am na làmmeñu maqaal. Bu ko defee nag làmmeñu xaal bu cay wax doo ko xam, làmmeñu maqaal itam su fekkee bokk la ak moom làkkin mën na ko wax ba pare doo ko xam. Kon nag lu nekk ngi sàbbal Yàlla. Yëngatu boo dégg kon sàbbal Yàlla, kàddu ga gis sàbbal Yàlla, bu dee picc mu naaw bu sabee Yàlla sàbbal, mbaggee sax la muy def Yàlla sàbbal, loo sànni ci suuf bu dalee yëngu-yëngu boobu Yàlla sàbbal, loo dégg écho boo gis rek Yàlla lay sàbbal. Yow nag yaa xamul nu mu koy sàbbalee. Moo tax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Yéen xamul nu ñuy sàbbalee Yàlla. Man lépp a ngi sàbbal Yàlla. Innahu naka moom kaana dafa mas a nekk moom Yàlla xaliman, di ko lewet, xafuuran, di ko jéggal, mën a jéggale. Loolu daf ko mas a ne tudd du ca dañ mukk. Wa ida qara'ta, bu fekkee jàng nga alquran, alquran moo koy jàng, jaal naa dañuy def baynaka sa diggante wa bayna lazina ak ña nga xam ne laa yu'minuuna mën nañu gëm Yàlla, bil axirati ca àlaxira, xijaaban mu di kiiraay masturan wu ñuy muuree seen diggante lakkal ñàlla. Booy jàng alquran daal, ñi mënta gëm Yàlla dañuy jël ab xijaab, ab miir boo xam ne moom lañ jaaral sa diggante ñoom, moo tax duñ mën a xam li ngay wax, duñ ko mën a dégg. Wajaal naa ñu def ala qulubihim ci seen xol yi ko war a dégg, yi ko war a ngëb gëm ko, ak kii netan ay daaj ba nga xam ne du dugg ci xol bi mukk, fatt xol ya an yafqahu ba duñ ko mën a dégg. Wa fi asaanihim seen nopp yi itam waqran ay daaj. Wa ida dakarta, bu fekkee ne tudd nga rabbaka sa borom fil qur'aan ci alquran wax doo moom kenn képp booloo ci leneen, wallaw nga gis ñu daal di dëddu rek ala adbaarihim wan la gannaaw, nufuran di daw di dem. Ndax nu ñun alamu ñoo gën a xam bi ma yastamoona ci la ñuy déglu bihi ca moom bu ñuy déglu. Saa bu ñuy déglu la ñuy déglu xam nañ ko. Id yastamiuna ba ñuy déglu ilayka jëm ci yow, wa id hum ak ca ba boo ñoom naj waa ñu nga nekk ci seen diyaalo ba di wax la ñuy wax yëpp xam nañ ko. Id yaqulu ba wax azzalimuna saay saay sa gën a bon ca ñoom, in tattabi'una ne yéen li ngeen di topp nii lan la, topp leen illaa rajulan lu muy benn waay kepp masuuran bu dof boo xam ne dañ ko njabar mu dof. Unzur xoolal kayfa darabu laka niñ saddee ñeel la al amsala lépp yi, wax ne yow dañ la njabar, wax ne buxaaba nga, wax ne wëykat nga, wax ne ku dof nga. Fa dallu ñu nekk di ko wax ba ñoom ñu réer réeral ñi ci des. Fala yastati'un te du ñu mën a te tegu mukk sabilan ci yoon wi nga xam ne moo jëm ci Yàlla. Wa qaalu ñu nga naan a ida kunna moo ndax ñun suñu dee isaaman ba nekk ay yax yu funux ci suuf si, waru faatan ba nekk sax poussière, inna ñun lama bu'usuna dañ ñu dekkalaat Xalqan ñu di mbindeef jadiidan yu bees. Est-ce que loolu mën naa am? Loolu ngay dégg ñuy wax ci seen mbooloo ya. Qul, su boobaa bu ñu waxee pare neel koonu nekk leen hijaaratan di doj, doj woo xam ne kenn mënu koo toj, bu doj wu tëx, aw xadiidan wala ngeen nekk sax weñ gu ñuul, aw xalqan wala ngeen nekk mbindeef moo xam ne mimma dafay bokk ci yàkk buru loo xam ne ñooy ëpp doj ak weñ gu ñuul, ñu ëpp montagne wala ñu ëpp miinu fer sax, doo leen ñu toll noonu fii sudurikum, yaa ci seen xol yi. Seet leen ñu ëpp yooyu ci seen xel ngeen doon loolu. Fa sa yaquluuna, bu ko defee boo waxee loolu dañu ne man yuiduna, maanaam kan moo ñu mën a delloo buñ melee noonu ba pare ca mbindeef gañ mbind gañ nekkoon. Loolu moo di buñ deeyee bañ sul ñu, ñu dem ba suñu yàpp jeex, dem ba yax yi fënux, kawar sax amatul ci ñun, kan moo ñu mën a dekkilaat ñu nekkaat mbindeef mu bees mel niñ mel nii? Kan moo ko mën? Yonent lañ ko doon laaj. Yàlla ne yonent bi waxal ne su ngeen boo ngeen nekk ay doj, ay montagne, wala ngeen nekk sax ay miinu fer, wala ngeen nekk weñ gu ñuul, lu ngeen mën a doon, mbaa ngeen nekk sax loo xam ne seen xol jàpp na moo ëpp loolu yépp, ëpp ko doole, gën koo tar, doon leen lu mel noonu. Bu ko defee da nga dégg ñu laaj yonent bi ne bu fekkee dem nañ ba doon loolu, wala sax ñu dee ba funux noonu, kan moo ñuy dekkalaat, bindal ñu, bindaan ñu bind bu mel ni bi ñu nekkoon, kan moo ko man? Fa sa yunqiduuna, da nga gis ñu njatt nag ruusahum seen bopp ya, boo leen waxee ne Yàlla rek ko man. Wa yaquluna, ñuy wax ne mata, kañ huwa la dekkal googu di am? Xul waxal bu ne asa amaat na, am na te dina am, ay yakuna mu nekk xariban lu jege, yawma yad'ukum, bés ba mu leen di woo, di leen woo ngeen jóge ko ci seen bàmmeel yi, di leen woo ci làmmiñu Israfil. Israfil wal bufte ba rek ñépp ne pëcc génn ci seen bàmmeel yi. Fa tastajibuuna, ngeen wuyu ji ko, bi hamdihi, ca cantam, di topp ndigalam par force. Wa takun wa tazunnuuna, ngeen jot in labistum ne yéen saxu leen ci àddina illa lu muy qalilan, lu néew a néew. Bu keroogee ngeen xam ko leen dekkal kan la, ngeen xam ne Yàlla rek la. Waqul na nga wax itam li ibaadi, ñeel samay jaam, yaquluuna, yaqulu ñu wax xéefar yi baat lati bi nga xam ne hiya moom axsanu moo gën a rafet. Inna seytaan, ndax seytaan yan saxu dafay jaxase baynahum seen diggante. Inna seytaana, yëgal na seytaane daal, kaana dafa mas a nekk addu wan di noon mu binan bu tar ni muy noone li insaan pour doomu aadama. Kon nag waxal xeefar yi ne leen nañu wax wax ju rafet, jullit yi nañu wax wax ju rafet, jullit nañ ko waxante seen biir, xeefar yi nañu wax jullit lu rafet. Rabbukum seen borom aalamu moo gën a xam bikum ci yéen, moo leen gën a xam seen bopp fuuf. In yasha, gis nga bu ko neexee yarhamkum mu yërëm leen, may leen tuub ngeen dellu ci Yàlla. Aw wala mu neex ko rek, aw in yasha wala mu neex ko rek yu'adhibkum mu fàtteloo leen tuub ngeen dee ci kéeféer mu dugal leen safara. Ñaar yooyu yëpp Yàlla ko moom, bu ko ñeex rek mu may la. Saa boo gëmee Yàlla di def sa lu baax, bokk ci jullit yi, foo tolloo santal Yàlla, Yàlla moo la ko may. Kam linkaañ xolam ne du ca bokk mukk, kenn mënul fexe ba mbokk ci. Wa ma arsalnaaka, yónni ma la yonent bi alayka salaatu wasalaam, alayhim ci xéefar yeeg jullit yëpp, wakiilan ngay toggoo seen ngëm Yàlla, dañ ne force danga ko def seen xol yi, déedéet. Dama la yónni rek pour nga yëgle. Wa rabbuka sa borom alam moo gën a xam bi man ci koo xam ne ñoo xam ne fi samawaati ñu ngi ci asamaaw wala ardi ak ñekk suuf, ñépp Yàlla xam na leen, xam na lépp lu ko soob itam, lu mu bëgg a def ci ñoom. Wa laqad faddalnaa, dëgg gënale nañ ba'da nabiyina yenn yonent yi ala baadin ci ca des, jagle nañ ñi ay karamaat yu bokkul. Kenn ku nekk ci ñoom am na karama bu moromam amu ko. Muusa, Yàlla wax na ak moom. Ibrahima, Yàlla xaritoo na ak moom. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla rañaane na ko ci genn guddi, mu dox guddi gi ci rañaan, def miraaj, yéeg ca kaw ci genn guddi, Dem foo xam ne waa àddina waa àllaaxira yépp muy dajaleen seen kàttan ak seeni pexe ak seen man-man di ko jéem ba pencam Yàlla duñ ko man. Mu def ko ci genn guddi, ci genn gendeek goo xam ne bi mu dellu saatee fi mu tëddoon sax tàngaay yaram a jógu fa. Waa tey naa ñu jox Daawuda, yonent Yàlla Daawuda, zabuuran, téere bu ñuy wax Zabuur, moo ko indi woon, muy ci kutubu samaawi la bokk. Xul, waxal ñan ñii ne leen ud'u ladina, woo leen ñi nga xam ne ñoo doon seen yàlla, zaxamtum, wax ngeen ne ñoom ñoo doon seen yàlla, min dunihi, ji bokkut ak Yàlla, ni ki malaaka yi ak Isa ak Huseyru. Am na yahud yi ñoo xam ne ñooñu la ñuy jaamu, ñii di jaamu malaaka, ñii di jaamu Isa, ñi jaamu yahud. Woo leen ñooñu nag tey, falaa yamlikuna, duñu man kashfa durri, teggi lor wi, teggi mbugal yi, ankum, ci yéen, wala tahwilan, duñ ko mën a moyale itam ba du leen dal. Ulaayika, yooyu gaay, lazina, moo ñi nga xam ne yad'uuna, dañu jaamu seen yàlla, yabtaxuuna, di sàkku ca ñoom al wasilata, ak jokk, ilaa rabbihim, gu jëm ci seen borom. Dañuy topp xeer yi ak xërëm yooyu yëpp di leen jaamu. Boo leen waxee ñu ne dañ bëgg ñu jegal ñi suñu borom. Kon ñoom xam nañ ne am na borom bu leen bind, waaye nanguñ koy jaaree ci ki Yàlla yónni, ndax dañ naan nit la comme ñum. Nit kooku nag topp ko, topp bant wala topp xeer wala topp ndox wala topp lu dara moo leen ko gënal. Nit moo mel noonu. Annahum, ne ñoom, ayyuhum, ñoom ban ci ñoom, aqrabu, moo gën a jege, ku ci gën a jege. Wa yarjuna, te danañ yaakaar, rahmatahu, yërmandeem, wa yaxaafuna, te itam dañ ragal, azabahu, mbugalam. Inna rabbaka, inna azaba rabbika, naka mbugalam sa borom, kaan, dafa mas a nekk, mahsuran, lu ñuy moytandeku, ndax lu diis la. Wa in min qaryatin, amul benn dëkk, illaa lu muy nahnu, ñun, muhlikuha, dañ ko tas, rajaxe ko, rey ñépp ñu fa nekk ba dootul am, qabla yawmil qiyaamati, balaa bés penc ci ñëw. Aw wala boog muazibuha, ñu mbugal ko, dugal fa mbugal moo xam ne azaban shadidan, mbugal mu tar la. Feebar ci la bokk, ñàkk ci la bokk, ak xeeti feebar yépp. Kaana, dafa mas a nekk, dalika, loolu ñu wax def ko ci dëkk ya, fil kitaab masturan, di luñ bind, fil kitaabi, ci téere bi. Wa ma manaxanaa, masuñu tere, an nursila, moo lu ñuy tere, an nursila, ñu yónni, bil ayaati, kaawtee fii le, illaa lu muy an kazaba, weddi, bihaa, ci moom, al awwaluna, way njëkk yi. Téere bu ñu mës a yónni rek, bu ñëw ci xeet wa, xeet wa yónni ko, xeet wa daal di ko weddi, ba yónni nañ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom itam mu ñëw. Bu ko defee mbokk yi, dërs bi foofu la ñuy taxaw ak moom tey. Bu ëllëgee ñu ngi commencé ci wa aatayna samuuda naaqata mubsiratan. Ngeen jàpp ay, jàpp itam numéro ay. Bu ëllëgee bu ngeen ñëwee rek ci la ñuy commencé. Liñ fi jàng nii tey dërs bi, comme yi ko jiitu woon yépp, Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Lépp lu ci Yàlla maye ci xeetu teraanga, xeetu mucc ak xeetu dugg aljana ak mbaam Yàlla ak yërmandem yépp, Yàlla ñu ko Yàlla may. Lépp lu ci jëm nit di ko xacc, di ko dugal ci jëf ju bon ak wax ju bon ba mujj safara, Yàlla nañ ci mucc. Koor gi Yàlla na Yàlla def mu sottal ko. Tey mooy 21 fan, 9 fan moo ci des. Bu neexee Yàlla, Laylatul Qadr bi yaakaar nañ ne àjjuma lay doon. Danañ ko dundal fii itam ci daara ji nañ ko doon defee, def salaatu tasbih, def ay ñaan, ta mat layl fajri ne ko Yàlla waxee. Bu boobaa nag, incha Allah, ñu mottali koor gi, te yaakaar na Yàlla dinañ ci jéggal ñun ñëpp. Yàlla nañu Yàlla defal loolu, yaa rabbi. Innahu waliyu zalika wa ma zalika ala bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ba suba ak jàmm.